Sama gars yi, ziar naa leen. Tey nag Thiat Y'en a marre laa bëgg a tontu. Duma fi nekk sax di dugal li mu wax, parce que yéen ñëpp nag dégg ngeen ko. Neen daa taxaw di fëgg dënnam ne loi d'amnistie bii nga xam ne moom la Macky Sall jàll, nee na Pastef bu mënul abroger totalement la loi, seen loi bu bees boobu du jàll. Maanaam loi interprétative bi nga xam ne moom la Amadou Ba proposé, nee na loi boobu du jàll, abrogation totale la ñuy def, parce que ñoo ko diglante Sénégalais yi. Dinaa la tontu nag, mais duma la tontoo ci xam-xam, parce que waxee woo xam-xam. Dama lay xamal sa bopp, parce que nag yow des fois dafay baax nit bu xamulee boppam ñu wax ko mooy kan démb. Mais yow Thiat, tu te prends pour qui? Yow fan nga nekkoon jamonoy Macky Sall? Je veux dire, Y'en a marre fan lañ nekkoon jamonoy Macky Sall? Ba ñuy rey, ba ñuy tëj, ba ñuy jaay doole, fan lañ nekkoon? Macky Sall vous avez placé sous éteignoir. Ni ñuy fayee sondeel noonu la leen fayee, ñii mu jënd leen, ñii mu intimider leen. Ndax Macky Sall nag kasoom la yor, mandat de dépôt ak instruction. Boo nee xaa yaa nga kaso, noonu la leen Macky Sall def. Vous ne pouvez pas nous impressionner. Thiat, waa Pastef ngay waxal, ñi fi xeex Macky Sall dictateur, waa Pastef moom ngay waxal, ñi nga xam ne ñoo xeex Macky Sall ba jëlee ko fi, ñooñu jaaxaloo leen, parce que yow amuloo fit. Yow jamonoy Macky Sall lan nga def? Dangaa gàddaay daw dem toog Amérique naan dangaa feebar, fekk dara dalu la. Nga dem fi Amérique te tous dalu la, parce que danga ragaloon dem kaso, t'avais peur de faire la prison. Parce que jamono boobu nag góor Yàlla yi rek a doon dem kaso de, tàppet yëpp dawoon génn Sénégal. Yow nga bokk ci yow ne sa bëñ day metti, xaw ma sa tànk moo doon metti, nga daw Amérique toog fa. Kañ nga ñëw bi alternance amee? Kon yow santal Yàlla, sant Pastef, parce que c'est grâce au Pastef tey bi nga amee fit toog derrière les caméras di wax. Démocratie moo am ci réew mi, moo da nga koy def. Saa soo jullee del ñaanal Pastef, parce que ñoo xeex loolu ba mu am fi tey. Li ma ci teg rek mooy yow rayaluñ la, yow xeexoo, Pastef la ñu rayal. Mais c'est au Pastef de définir les modalités d'abrogation de la loi d'amnistie. Muy yow, muy say moroom, la ñu nam ma def ci amnistie bi, kenn mënu ci dara, parce que sénégalais nag ñoo ñu jox la majorité, nañu doxal leen. Muy taw di naaj, bu doon tawi xal sax, li ñu bëgg a def ci amnistie bi loolu la ñuy def, kenn mënu ci dara. Balaa nga koo xam nag ñu ne dañuy voter la loi interprétative, nga génn. Man xam naa ne doo génn, parce que amuloo fit. Jamono Macky Sall dañu Yàlla suñu borom won ana borom fit yi ak tàppet yi. Yow ci tàppet yi nga bokkoon. Yow bu ñu demee ba suñu sët sëtaat yi naan maam, jamonoy Macky Sall foo nekkoon, loo koy wax? Maa ngi dawoon Amérique laa ko, parce que sama bëñ da doon metti. Tu n'as jamais été courageux dans ta vie. Même en 2012, paa yi porté xeex bi, ñoom Sidy Lamine Niass, ñoom Moustapha Niass gàddu xeer. Defu leen fi dara, dangeen a fekk paa yi xeex ko, ngeen ñëw àggale. Ñun nag suñu génération, c'est une génération décomplexée. Tubaab bi jaaxaluñu. Nga may wax un rappeur boo xam ne il a échoué dans sa carrière de rappeur, un pseudo politicien. Xam naa dangaa bëggoon poste, amuloo ko, moo tax nga mer, mais di nga gën a mer boo santee.